أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel jataay yi, noo ngi nuyu ñëpp, tey baal ak ñëpp, tey balu ak ñëpp, tey ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy jaamu ci weer wi te jéggal nu mboolem rëcc rëcc yi ñu ci dab. Ñu am mbégte bu baax ci jataay yi nga xam ne dañ ko baaxoo di def ci weeru koor wi, ci di dalal ay boroomi xam-xam ngir képp kuy ab jullit wala képp kuy doomu aadama rek man cee jariñoo. Jataay yooya moo waral jataay bii ñu see ànd ak sun mbokk Sëriñ Modou Babou, mu bàyyi ko Louga wala nekk di liggéey, waaye mi ngi fekk baax Ndakaaru ca Parcelles Assainies, foofu la ganee jamono. Moom moomu lañ war a àndal jataay bi tey di dibeer di 18 ci weeru koor. Moo war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo boo xam ne yitteel na jamono lool lool lool, ngir loraange yu bari yoo xam ne mi ngi koy def, te mooy gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. Tomb bu am solo boobu la Sëriñ Modou Babou fas yéene ànd ak nun. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, niñ ko baaxoo li defee, ñu lim ay jaar-jaaram ak yëngutoom. Moom Sëriñ Modou Babou, niñ ko waxee, Dakar la fekk baax, la tàmbale it am njàngum école am. Mu tàmbulee ko ci école privée catholique bi, maanaam ci école jàngu bi, te la tàmbulee am njàngam ci collège de cathédrale bi nekk Dakar. La jànge ba Yàlla dimbale ko mu am foofu BFEM. Ginnaaw bi la dem ci institut Notre-Dame boobu ci Dakar, fa la amee baccalauréat. Ginnaaw bu mu amee bac, mu dugg ci université Cheikh Anta Diop ci Dakar, dugg ci fac médecine ci 2012 ba 2021. Ci université Cheikh Anta Diop ci fac médecine la nekk. Yàlla def it ci 2021 boobu ci la def doctorat, nekk docteur. Yàlla dimbale ko mu defaat 4 at ngir def spécialisation, mu def ko ci wàllu psychiatrie, mooy feebar yi aju ci wàllul xel, ci la def spécialisation. Ginnaaw bi génn na réew mi dem ca réewum France ngir mottali am njàngam, ba Yàlla defal ko fa ay diplôme yu kawe kawe ci France boobu. Bi mu fa jógee ci la def diplôme moom médecin psychiatre, doon médecin ci wàllu feebar yi aju ci wàllu xel. Ginnaaw bi mu ñibbisee nag la tàmbulee liggéey, mu nekk tey jii ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga fa lay liggéeyee, nekk chef de service de psychiatre, moom mooy ki ko jiite foofu ca hôpital ba, moom sëñ Modou Babou. Loolu mooy ay jaar-jaaram. Moom nag bindkat la boo xam ne ci wàllu gi mu ñu war a waxtaanal bind na ci lu baree bari. Thèse doctorat bi mi ngi ko bind ci wàllu feebaru xel yi dal prisonniers yi tëj Dakar, wàllu feebaru xel yi leen di dal ci la ko bind, lu koy saafara ak lan moo koy waral. Bindaat na yeneen it ci wàllu googu, ci wàllu feebaru xel yi nga xam ne day dal ndaw ñi, ñi nga xam ne sax dañuy am wàllu traumatisme, nga xam ne day tax ñuy def lu nekk. Loolu it bind na ci lu baree bari. Ba tey wàllu criminalité it bind na ci lu baree bari, ñi nga xam ne feebar da leen di tax ñuy def ay crime, loolu bind na ci lu baree bari. Yàlla dimbale na ko sax demoon na ca Belgique ci benn université bu nekk foofu di ko fa jàng, ba Yàlla dimbale ko mu am fa diplôme ci wàllu criminologie. Kon bindkat bu mag a mag la moom sëñ Modou Babou mii ñu war a àndal thème bu am solo bi, te mooy gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. Yàlla dimbale ko it mu nekk formateur ci wàllu li ñuy wax développement personnel, mooy orienté nit ki ba li suñ boroom def ci moom mu yee ko ba mu mën a jariñ boppam, jariñ am réewam. Kon moom lañu war a àndal jataay bi suba di 19 di altine dinañu dalal Serigne Xaasim Mbakke muy bàyyi ko Touba, war a waxtaan ak ñun ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasraar. Bu ñu àggee ci talaata ji di 20 fan ci weer wi, danañu dalal Alxaaji Biram Samb muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci ndox mus mën a naan ak ni mu nekkee jafe-jafe bu daj fépp. Bu ñu àggee ci àllarba ji di 21, nga xam ne mooy bis bi tëj ñetteelu ayug bis gi, danañu dalal professeur Alxaaji Serigne Modou Dieye muy bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci nees war a nekkee cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Tom bu am solo boobu la war a ànd ak ñun. Kon ñi ngi ñaanal Serigne Modou Babou suñ borom defal ko tawfeex ba tomb bu am solo bii mu war a ànd ak jataay bi suñ borom defal ko ci lu kawe njortu te defal ko ñi koy déglu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi Al Wafa, ñu ngi leen di jaajëfal ci invitation bi ngeen ñu defal ñu mën a teewe waxtaan bi ci Daaru Muxti. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu kilifa dëkk bi sëñ Khalid, di nuyu it sëriñ Abdou Samad, mbooloo Al Wafa bi ñu ngi ngeen jaajëfal yéen ñëpp, di leen nuyu ci baatu sëñ Cheikhouna. Am nañ kontaan lool ci teew ci jotaay bi, ndax daanaka am na ay thèmes yu bari dama ko daan faral di gis ci YouTube bi, ci ay conférences yooyu lañu faral di def. Ñu ñaan Yàlla barkeel liggéey yooyu ngeen def te muy yee nit ñi ak askan wi ci wàllu bu bari. Di jaajëfal tamit sama turandoo bi sëñ Modou ci présentation bi, daanaka mooy matale na. Tey ñu ngi bëggoon waxtaanee ci benn thème bu am solo boo xam ne mi ngi aju ci wàllum feebar yi nga xam ne mën na tukkee ci nit yuy jëfandikoo ay ni ñu tuddee ñun ay substances psychoactives, mooy substance yi nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo te muy jëm ci xelam ak nekkinam. Li tax mu am solo mooy gis nañ léegi daanaka Sénégal ak dëkk yi ko wër, dëkk yu bari, feebar yi nekkoon na fi gaa, waaye léegi dafa gën a am doole. Te gis nañ ni que feebaru xel yu bari li ci yéeme mooy dafay ànd ak di utiliser yenn substances yi, mooy comme ni ngeen ko waxee waa ay drogue yu bari te ute. Te gis nañ ni que tamit feebar yooyu, drogue yooyu boo koy utiliser day bokk ci li nga xam ne day feeñal feebaru xel. Donc objectif bi ñu bëggoon tënk ci waxtaan bi mooy jéem a fexe ba xam feebar yooyee nan lay def ba installé wu ci nit ki, nit ki nan lay def ba feebar bi feeñ ci moom, ak drogue yooyu ñu utiliser nan lay def ba wëlbati xelu nit ki ba di ko defloo ay jëf yu doy waar. Ak ñu tamit en tant que jullit ñun ñëpp def naa war nañ jéem a xool ban jàngat ci islam am, ak tamit nan nañ gisee ni que buñ ko taxawee Sénégal dinañ ci am ay résultats yu baax. Bon, normalement dafa waroon am projection, xëy na dina tax yenn image yi nit ñi buñ ko gisee ci lay gën a yomb pour ñu comprendre. Parce que liñ commencé waxtaan bi mooy déjà dañuy def définition, maanaam daal jéem a faram-fàcce lan moo aju ci wàllu substance yi nga xam ne day faral di wëlbati xelu nit ki wala di am jeexital ci xelam. Donc substance yooyu boo xoolee, bon, projection bi, substance yooyu, bon, ci image yi man day xaw a leer parce que normalement dama foogoon projection bi day feeñ, mais je sais pas. Substance yooyu lu tax ñu tuddee ko substance psychoactive mooy substance yoo xam ne boo ko jëfandikoo day dem directement agir ci xel bi. Par exemple Li gën a yomb pour expliquer ko mooy am na yenn xeeti substance yi boo ko utiliser, ñoom ci ni ñu bindoo dafa leen di gënal ñu dem ci roñon bi, wala ñu dem ci rees bi, wala ñu dem ci xol bi. Mais da ci am ay substances yoo xam ne boo ko utiliser, li leen gënal mooy day dem ci yuur yi. Ñoom foofu nañuy installé woo, te bu ñu fa installé woo, fi nga xam ne nit ki par exemple fa lay xalaatee, fa lay déggee, fa lay planifier, fa lay mokkalee, partie yi nekk foofu ci cerveau bi nga xam ne nit ki mooy tax mu mën a def yooyu yëpp, substance yooyu boo ko utiliser moom foofu lay dem di xaw a nirool yuur yi ni ñuy fonctionner, day jéem a def tout ba niroog ñoom fonctionnement, mais da koy wëlbati. Loolu ñu tuddee ñu ko ay substance psychoactive, maanaam day am action ci sa xel. Léegi action yooyu muy andi ci sa xel day modifier, maanaam daal day wëlbati yow sa nekkin. Bu ci doon joxe misaal mooy par exemple ñun bu ñu toogee, soo tegee sa kër, boo amee ab nouvelle bu neex da ngay kontaan. Li tax ngay kontaan mooy Yàlla daa am lu mu def ci yow loo xam ne mooy tax nga kontaan. Li tax ngay mer boo amee nouvelle bu naqari, loolu Yàlla moo def nga am lu ñu tuddee humeur, mooy tax yow nit ki boo yëgee information bu naqari da ngay triste. Donc substance yooyu bu ñu ñëwee ci xel bi tam noonu lay def même chose. Bu fekkee que kontaan da koy exagérer loo, c'est-à-dire da ngay kontaan kontaan bu jéggi dayoo. Kontaan bu jéggi dayoo boobu day tax nga def ay jëfin yoo xam ne jëfin yu jéggi dayoo la. Xam nga mun nga kontaan nga reetaan wala nga kaf ak nit ki, mais boobaa bu substance bi duggee sa xel bi da koy def mooy day jéggi dayoo. Mën nga kontaan kontaan boo xam ne da ngay tëb di fecc di way, même boo nekkee ci kanamu ay kilifa doo mën a téye sa bopp pour def ko, parce que substance bi li taxoon ngay réguler sa bopp pour mën a calmer, moo xam da ngaa kontaan, moo xam da ngaa mer wala da ngaa triste, loolu day dem ci anam boo xam ne di jéggi dayoo, parce que dootoo ko mën a contrôler ndax substance bi moo nekk ci place su cerveau bi. Beneen danger bi ci nekk mooy li tax sax ñu gën a andi waxtaan bi mooy le fait que da nga ciy am léegi dépendance. Dépendance mooy comme boo tàmmee café, naan nga tàmmoon naan café benn heure, heure boobu jotee boo naanul café da ngay gis yow sax da ngay am coppite ci yow, sa bopp dina xaw a metti, soo xol mën nga gaaw a tàng tuuti. Ñi tàmm ñi tox tamit même chose, ñi tàmm di tox boo leen déggee heure tox bi ñu naan tox bu jotee dañuy soppeeku, wala mooy effet bi tox bi di def ci ñoom bu jeexee dañuy soppeeku. Donc substance yi tam loolu tax mu dangereux, boo ko commencé utiliser ba cerveau bi tàmm ko day andi li ñuy tuddee dépendance, mooy boo ko utiliser wul doo am jàmm, boo ko utiliser tamit ba effet bi jeex doo am jàmm. Te loolu mooy andi feebar bi ñuy tuddee addiction, mooy tax léegi boo ko jëlul ngay soppi sa ngay soppi ni ngay mel. Léegi dinañ ko gis un peu ci ay détails. Donc substance yooyu nag dañoo bëri, te substance yi def naa ñu bëri xam nañ ko. Bu ci njëkk bu ñu gën a xam mooy alcool, sàngara. Bi gën a law léegi ci jeunes yi mooy yamba, ñu wax ko mu leer, mooy yamba ak yu mel ni moom. Parce que léegi li tax affaire yi xaw a yéeme mooy plus ñuy dem léegi drogue yi dañ koy gën a soppi. Da ngay gis léegi ay drogue yu ñuy yoo xam ne dañ leen di associé. Da ngay dégg ñu jël yamba jaxase ko ak cocaïne, wala cocaïne mooy pëndax bu weex bi ñuy faral di nooyi. Am na yoo xam ne tam am na ay médicaments yoo xam ne ay drogue la tamit, am na ay garab. Par exemple ñun sax yenn garab yi ñuy bind yenn pour faj yenn feebar yi, boo ko utiliser ni nga ko waree mën a doon drogue ci yow. Moo tax faj bi mu am solo ngay dem ci koo xam ne loolu la jàng pour mën la faj. Troisième élément bi mooy dañuy wax ci maladie psychique, mooy maladie mentale bi nga xam ne moom mooy addiction, mooy feebaru xel bi nga xam ne moom moo aju ci wàllu nga dépendant ci benn substance, mooy par exemple nga am dépendance ci yamba exemple. Li tax muy nekk feebar dinañ ko gis un peu en détail, mooy dafa am ci yuur yi loo xam ne liñ koy tuddee ñun mooy circuit de la récompense, mooy benn système boo xam ne nit ki day fonctionner noonu ba nga xam ne booy def lu par exemple booy def lu baax, le fait que mu lay andil mbégte day tax nga koy gën a bëgg a def. Exemple bu ndaw rek, comme jullit buy julli mën na ci am mbégte, moo tax xëy na heure julli bi buy waaye jot day xaw a kontaan parce que xam na ne lii muy def da koy andil mbégte. Exemple la rek. Am na koo xam ne Par exemple, benn élève buy jàng, buy am ay notes yu baax, day tax mu kontaan. Notes yu baax yooyu dafay bëggloo da kooku, day tax devoir bu amee day kontaan, parce que xam na ni que bu ci amee notes yu baax dafay bëggloo. Te loolu xol bi ni muy feexee, drogue bi tam noonu lay def. Boo utiliser drogue, day nekk, day dugg ci circuit de la récompense. Après dinañ ko dugg un peu en détail. Mooy am na benn partie ci cerveau bi tax ngay bëgg. Drogue bi, circuit boobu lay activer, mais malheureusement bu koy activer day yokk activation, c'est-à-dire day bëri ba mu ëpp ba nit ki dootu ko mën a contrôler. Moo tax heure jël ko bu jotee, boo ko jëlee ba pare ba effet bi dugg, day am benn état boo xam ne yow rek yaa koy yëg, état bu neex bu lay yóbbu. Ba tax na boo koy fàttaliku yenn saa si da ngay bëgg a yokk li ngay jël, parce que état bi mu lay yóbbu day neex. Wala tam su effet bi jeexee da nga koy bëgg a jëlaat, parce que état bi mu lay yóbbu yow da nga koy yëg. Après dinañ gis un peu yeneen complications yi muy andi. Malheureusement aussi, addiction boobu boo koy def dafay andi tam li ñuy tuddee altération du contrôle frontal. Altération maanaam da boo xoolee ñun suñu yuur yi, boo xoolee nii fi ma laal nii, moom lañ tuddee le lobe frontal. Boo ubbi woon suñu yuur yi, partie bi nekk fii mooy partie bi nga xam ne mooy contrôler yow say mouvement, mooy contrôler également tamit yow décision yi ngay jël. Par exemple, biñ ma woowee ne ma dañoo bëggoon benn conférence fii ci Al Wafa, ñu jox ma thème. Léegi man dama war a décider ban date mooy méngoog xëy na man sama emploi du temps ak yéen programme li nga ko tëddee. Le fait que may xalaat information yi ma am yëpp naan non, jour bi am naa agenda bi, war naa am programme bi, war naa consulter bi, jour bi war naa dem Dakar, war naa ñëwaat. Le fait que may agencé noonu information yi pour mën a jël décision, partie bi nekk ci yuur yi moom moo koy contrôler. Léegi substance yi tamit dañuy def ci partie yooyu, mais yenn drogue yi ñuy jël day dem ci partie yooyu, ba tax boo ngay gis ki koy utiliser dootul am capacité jël ay décision. Mën na war a xëy, war a liggéey, mais dootul mën a liggéey parce que décision wu dem liggéey mënatu ko jël. Mun ngay moom ngay gisee tam ñuy commencé di tax ñuy commencé di génn kër yi ndànk, parce que dootuñu mën a nekk ci kër yi, parce que seen décision yi ñu jël dootul baax, parce que partie bii nii day altéré wu. Am na beneen jafe-jafe bi muy andi, muy tuddee comportement compulsif. Par exemple, da ngay gis koo xam ne buy jël substance yooyu, le fait nga war a dugg ci kër, ubbi bunt dugg, mu dem toog place am. Par exemple, mu ñëw ci benn kër, ubbi bunt bi, dem toog ci salle bi. Bu toogee ci salle bi, mu ne man est-ce que bi may dugg ci kër gi, est-ce que tëj naa bunt bi sax? Mu delluwaat, mu tëjaat bunt bi, mu demaat toogaat ci salle bi, du mat 2 minutes mu génnaat, nee na day mel ni tëjuma bunt bi. Day def comportement bu compulsif, c'est-à-dire day def benn action du ko wóor sax ndax def na ko am defu ko, da koy faral dem di defaat, di ko defaat, donte sax dina am ku teey ne ko yow bunt bi nga dugg tëj nga ko de, mais bu toogee xelam du dal, day delluwaat. Loolu substance bi ni muy agir ci xel bi moom mooy waral loolu. Léegi dañuy ñëw ci fonction globale du cerveau. Bon, lii bu amoon, bon voilà, c'est vrai que am na projection. Léegi boo leen doon xool ci image yi, dama projeté ñaari image. Benn bi mooy wane yuur yi nekk ci bopp nit ki, ni muy placé woo ci bopp nit ki. Léegi dafa am ay différentes couleurs. Couleur bu nekk day wane benn zone yuur bi boo xam ne daa am lu muy contrôler ci nit ki. Par exemple, bii mooy le lobe frontal, mooy image bu bleu bi nekk ci kanam, moom laa doon wax sànq. Moom mooy waral nga am capacité di xalaat, di décider, ba pare mooy contrôler say mouvements. Deuxième lobe bi moo nekk ci ginnaaw, mooy lobe bu xonq bi, moom ñu tuddee lobe pariétal. Lobe pariétal moom mooy toppatoo lépp loo xam ne moom mooy image yi ngay gis. Comme man bi may dugg ci jàkka ji, maa ngi fi doog a ñëw, mais bi may ñëw rek gis naa ni que jàkka ji am na su ma jubul cinq soro, noonu la, quatre. Le fait que ma war a enregistrer image boobu, su ma demaatee fenn, bu ñu mënee da mosquée Daaru Muxti, si saa si dem naan foofu quatre soro la am, parce que lobe bi moom mooy toppatoo loolu, mooy gérer en même temps yëg-yëg yi ngay am, mooy sensation. Par exemple, di nga toog nit ñëpp noppi, yow nga mel ni kuy dégg ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko dégg, parce que lobe boobu moom mooy toppatoo loolu. Après dina ñëw un peu effet bi substance li muy def. Image en jaune bi mooy lobe temporal.
Lobe temporal mooy bu jaune bi, moom mooy toppatoo wax bi, ni ngay sa langage. Ñi am problème mu wax, par exemple man damaa dër, mais ñu bëri mën nañ ko bañ a xam ndaxte dama cee tàggat sama bopp. Mais lobe bi moom mooy contrôler langage, mooy tax nit ki di dër wala waxam du leer, wala des fois sax ñu wax la benn wax mais doo xam li nga wax lan la, ba doo xam looy tontu. Lobe bi tam mooy toppatoo loolu, mooy toppatoo en même temps li ñuy tuddee la reconnaissance des visages, mooy le fait que ma xool sëñ Modou, xamee naa ko, bu ma gisaatee feneen dama naan ah, kii xamee naa ko, mës nañ gisee ci conférence bi, ci bërëb bi. En même temps day jàppale également pour mooy mémorisation, le fait que ngay mokkal. Lobe bi moo koy toppatoo. Dina toppatoo tam benn affaire bu am solo ci feebaru xel yi, mooy li ñu tuddee les perceptions, mooy audition. Di nga am gis ko am feebaru xel mu toog moom dong di wax, di waxtu, nit ñi gis ne kii mi ngi waxtu, mais moom waxtu bi dafa di ko waral mooy dafa am ñu muy dégg ay baat yoo xam ne moo xam ci bopp bi lay wax, moo xam ci nopp yi lay wax, mais baat yooyu moom rek ko mën a dégg. Ñun ñëpp bu ñu noppi woon nii, moom mën a jéggi say dégg ay baatu, mooy baatu par exemple mooy oto yi nekk ci tali bi, moom da leen di dégg. Parce que feebar bi dinañ ko gis après, dafa am benn ferñeent buy nekk ci yuur yi moo xam ne bu bëree ci sa yuur da ngay mën a dégg loo xam ne kenn du ko dégg, wala tam da ngay mën a gis loo xam ne kenn du ko gis, wala ngay mën a yëg loo xam ne kenn du ko yëg. Danaan la par exemple chaque fois damay sentir day am mooy ngelaw bi dox sama biir yaram bi. Nit ñi duñ ko mës a gëm parce que gisuñu ngelaw, mais moom loolu lay yëg. Te loo ko mënante laaj danaan ngelaw, xam na moom xam na luy ngelaw, ndax day jànkoonte ak ngelaw, mu ne ngelaw laay yëg sama biir yaram buy dox. Wala yenn saa yi mu ne la damay gis ay mala yu may attaqué, mais moom da leen di gis parce que loolu li muy gis noonu dëgg la ci moom, parce que dafay gis, parce que lobe bi nii day toppatoo loolu, mooy hallucination, da ngay gis loo xam ne kenn du ko gis, wala ngay dégg loo xam ne kenn du ko dégg. Léegi loolu nag feebaru xel bi mën na ko waral, comme substance yi tam da koy def, mooy jël yenn drogue yi da koy waral. Bon, bu ci mujj mooy lobe occipital, mooy nekkee fii, mooy image bu mauve bi. Boobu moom mooy toppatoo lépp loo xam ne moo am aju ci wàllum vision, mooy tax ngay gis. D'accord. Li tax mu am solo mooy da nga gis ne que substance yi wala drogue yi ñuy jël yu ci bëri day agir ci yenn parties yi. Bu agir ci partie bii, da ngay gis que nit ki nii lay comporté woo. Bu agir ci yuur bii, da ngay gis que kii nii lay comporté woo. Boobaa day tax yow mi nga nekk ak moom da nga xam ne que xëy na kii drogue bii mu jël moo waral muy comporté woo nii, parce que dafa laal partie bi wala mu laal lobe pariétal bi, muy commencé dégg ay mbir yoo xam ne kenn mënu kaa dégg. Am na yoo xam ne tamit day modifier ni ngay koy tuddee, ni ngay xalaatee, day modifier même ni ngay xalaatee. Loo tax mu xaw a doy waar. Par exemple di nga gis koo xam ne mi nga jël substance yi, dinañ ko gis après, day gëm ni que ñi mu dëkkal dañ koy jéem a fexeel, parce que xalaatam lay modifier. C'est-à-dire le fait que mu gis par exemple ñaari nit ci biir kër gi ñu mel ni ñuy waxtaan seen biir te moom mënu leen dégg, moom day njott njott bu ñaaw buy def ni que ñaan ñi dañ may jéem a complot. Mën na nekk sax yaayam ak sëram, mais xalaat bi moo altéré wu, moo tax muy ñaaw njott bu demee noonu. Ñaaw njott bi mooy def ni que danaan ñaan ñi li ñuy wax nii dañuy jéem a complot, jéem a def benn poson ci lekk bi. Léegi da ngay gis léegi waa kër gi dañ naan ah, kii de bi mu commencé soppeeku ba léegi nangootul lekk waa kër gi, parce que moom dafa am gëm-gëm bu ko wax ni que waa kër gi dañ koy bëgg a posone, te noonu la ko gëmee. Te li ko waral mooy day gis, parce que action boobu mu gis action bu am la. Ñëw na ci kër gis nañ ko yaayam ak sëram ñi ngi waxtaan, loolu lu am la, ñëpp ku dugg ci kër gi di nga ko gis. Waaye moom jàpp na ne que ci ginnaaw ñuy waxtaan boobu ñaan yi dañ koy jéem a complot. Le fait que moom mënul rafet njort ci loolu, teyu ko, feebar mooy def loolu, mooy ñaaw njort bi. Léegi li tax moo lay wane que feebar la mooy day am jeexital ci moom ni muy jëflanteeg waa kër gi, mooy dootul nangu wax ak ñoom, dootul nangu lekk lekk boo xam ne ñoom ñoo ko togg. Te pourtant bu génnee ci kër gi mën a dem lekk feneen, parce que ñooñu amul ci ñoom njort boobu, mais feebar bi dafay njortuloo njort bu ñaaw ci waa këram. Léegi li ñu fii li ci topp mooy type de substance yi. Léegi dañuy gis ni que substance yooyu mooy xeetu drogue yooyu dañuy am ay jeexital. Am na ñoo xam ne mën na andi dépression. Ñi tàmm di jël alcool, sàngara, dañuy faral di am dépression. Dépression mooy da ngay am yëg-yëg ci àdduna foo xam ne da ngay toll foo xam ne dootoo bëgg dara ci kaw suuf. Ñoom ñooy toll foo xam ne dañ naan xaru moo leen gën a li ñu nekkee, parce que seen xol dootul neex, lépp lu ñu dugg lu ñages gi rek nañuy xalaat, du ñu mës a xalaat. Même bu ñu doon yeewu chaque jour ci ñetti repas yi, Yàlla mi ngi leen wërsëgoon ñu lekk ñaari repas yi, benn bi xëy na dañ ci am jafe-jafe, ñoom lu ñaawloo rek nañuy gis. Feebar mooy def loolu.
Bu ñu waroon xëy dootuñu bëgg a xëy, même bu ñu amoon benn nouvelle bu neex dootu leen kontaan loo. Loolu mooy tax des fois ngay dégg ñenn ñi dañuy dem ba bëgg a xaru parce que seen xol mooy tollu foofu, mooy day andi dépression. Feebar itam dafa am lu ñu tuddee les stimulants, mooy lu mel ne ay cocaïne, mooy pëndëx bu weex boobu moom boo ko jëlee da lay excité. Par exemple am na benn étude bu wane woon ne université dañ faa seetlu par exemple ci fi ñuy jàngee jàng kawe bi, dañoo gisoon ne que yenn drogue yi dafa bëri. Dëgg la, lu tax mu bëri fa mooy malheureusement, bon heureusement benn côté mooy drogue yi boo ko jëlee day yokk say capacité. Da ngay gis ñu nekk ci période de révision ñu jël drogue yooyu pour yokk seeni capacité mokkal, parce que drogue bi day def loolu effectivement, parce que capacité bi nga doon am pour mémoriser benn par exemple 10 pages ci une heure de temps, mun nga jël drogue bi mu la koy defloo ci 10 minutes, day yokk sa capacité de mémorisation. Sànq gisoon nañ ko, am na partie yoo xam ne moo lay jàppale pour nga mémoriser, mais waxoon nañ ne ko drogue bi au début boo ko jëlee day yokk capacité yooyu, mais day dem ba dootoo ko mën a contrôler, mais ci benn durée day am effet bu bénéfique pour nit ki koy utiliser. Moo tax ñu gisoon ci université yi yamba bi bëri fa, parce que day am ay effet yoo xam ne nit ki ko jël moom dina ko yëg, day yokk capacité mémorisation, day yokk attention, c'est-à-dire bu nekkee fii benn détail bu ndaw bu amee lépp mën na ko retracer. Même bu ñu toogee weer après, yéen ñëpp fekkee woon jotaay bi, ñun ñëpp fekkee nañ ko, mais moom mi jëloon substance bi période boobu détail yi muy fàttaliku, yéen ñi ko fekkee sax doo ko mën a fàttaliku. Mi ngi naan la rangée bi jour bi ci jàkka ji ñeent rangée moo fa nekkoon, ci ñeenteelu rangée bi am na ko soloon yëre bu orange, mi ngi toogoon ci quatrième sàppe bi, détail yooyu yëpp dana koy jox, mais loolu substance moo koy def. Léegi bu ñuy ñëw ci type de substance yi, boo xoolee Afrique daanaka bon li ci gën a répandre mooy sàngara. Bon loolu ça se comprend parce que dëkk yi dañ ko légaliser, maanaam dañoo légaliser jaayum sàngara ak jaayum par exemple cigarette, moo tax utiliser ko du metti parce que kenn terewu ko. Deuxième bi ñu gën a utiliser nag mooy yamba, malgré que dañ ko tere. Diñ ko mooy drogue bi gën a sonal jeunes yi mooy yamba. Deuxième mooy amphétamine, benn xeetu drogue la tamit boo xam ne yenn yi sax ci ay médicaments la gën a nekk. Léegi fii nii dañuy ñëw un peu sur le mécanisme de la dépendance. Bon, bu ñu mënee projeter image bi, bu ñu nee mécanisme de la dépendance, voilà, bii mooy image bi tax ñu comprendre lu tax nit ki buy jël yenn drogue yi déjà muy changer ni muy mel, ak lan moo tax bu ko jëlee muy dem ba développer ci loo xam ne day tax dootu ko mën a bàyyi. Parce que boo xoolee cerveau bi ni mu bindoo nii, boo la xoolee curseur bi mooy bu rouge bi nii, fii nii ma nekk nii mooy partie bu bleu bi nii. Lii nii image bi boo ko bëggee comprendre mooy mi ngi mel ni nga jëloon sama bopp bi nga xar ko ci digg bi. Boo ko xaree ci digg bi, benn partie bi nëbb moom moo feeñ nii, moom moo jàkkaarloo ñun. Léegi fii nii curseur bu nekk mooy kii bu bleu bi, moom la ñu tuddee aire tegmentale ventrale. Yii mooy partie bi nekk ci yuur bi nga xam ne lépp loo xam ne mooy information buy bégloo nit, nit ki bu ko yëgee rek, le fait que muy bég, lii moo tax, parce que dafa am benn ferñeent bi ñuy tuddee dopamine. Dopamine mooy ferñeent bi nga xam ne nit ki moom la ñu tuddee, gis nga, moom la ñuy tuddee le centre du plaisir ak de la récompense ak de la motivation. Lii tax nit ki muy yeewu am envie dem liggéeyi, parce que liggéey bi daf cee bëgg, da koy kontaan loo, wala moo xam ne liggéey bi day régler ay problème am, wala ki nga xam ne buy liggéey fin du mois moo xam ne dañ koy fay, parce que fay bi da koy bégloo, parce que xam ne que lii ñàkk jëriñu la. Le fait que muy am yëg-yëg boobu, lii moo ko waral. Dafa am benn substance bu ñu tuddee, benn partie bu ñu tuddee aire tegmentale ventrale. Nit ki bu waree jot, waxuma la sax information bi dikk na, mais bu waree jot information bu neex rek, fii day activé wu. Bu activé wu rek, day libéré ferñeent boobu ñuy tuddee dopamine. Bu ko libéré, day dem ci deuxième partie bi, moom moo nekk nii, mooy partie bu rouge bi, moom lañu tuddee noyau accumbens. Noyau accumbens nag moom mooy le centre du plaisir, moo nekk ci diggu yuur bi carrément, moo nekk ci digg bi. Noyau boobu moom mooy recevoir ferñeent boobu ñuy wax dopamine. Dopamine mooy ferñeent bi nga xam ne saa yoo waree bëgg, moom la yuur bi di libéré, da koy génnee. Léegi noyau accumbens moom mooy partie yu cerveau bi nga xam ne moo koy recevoir.
Léegi bu ko recevoir, si ngay amee nag sensation de plaisir, si ngay bëggee dëgg dëgg dëgg, bëgg bi foofu nga koy yëgee. Ba pare, le fait que ngay bëgg day lancer beneen message, li ñuy tuddee le cortex préfrontal, mooy partie bu mauve bi. Da koy lancer message pour wan, mooy pour wax ko ni que information bii ma bégloo, da nga ko war a enregistrer, parce que dama ko war a defiwaat suba, wala dama ko war a defiwaat bu àpp bi jotee. Léegi le fait que mu ngay yëg plaisir, dañuy tuddee daa un renforcement du comportement. Maanaam non seulement da ngay bëgg, mais day envoyer message le cortex préfrontal, mooy cortex bi nekk fii, ne ko enregistrer ma information bi, parce que bi information bu may bégloo la, parce que bu waree amaat dama koy def. Léegi bu jógee ci partie boobu, day dem fi nga xam ne moom la ñuy tuddee waa le cortex préfrontal, mooy fii. Moom mooy tax après nga jël, mooy li ñu doon wax sànq, moo lay jàppale pour nga jël décision. Information bu neex la, enregistré naa ko, léegi foo ma jël décision ni ko suba bu amee, bu waree am, dama koy defaat, mooy jël naa décision. En même temps day tax nga yombal sa jugement. Jugement mooy le fait que nga gis nit, mën nga gis benn nit mu am nu mu solo rek, nga ne ah, kii moom jullit la, wala nga gis mu am nu mu solo, nga ne ah, kii moom murit la, parce que jugement bi dafa am information boo enregistré, lobe bi moo lay permettre nga def ko. Am na kii nu muy mel la, nga ne ah, kii moom day mel ni naankatu sàngara la, parce que am noo ko gisee. Information bi nga enregistré fii nii lay ñëw ci cortex préfrontal ba la ñu tuddee. Moom da lay jàppale sur les jugements. En même temps moom mooy tax nga contrôler say impulsions. Maanaam daal soo waree mer mer bu jéggi dayoo, partie bi mooy tax nga dal. Wala même boo warul mer mer bu jéggi dayoo, mooy nga tontu mer bu ngay tontu mer mu méngoog liñ la tooñ. Par exemple nit ku dóor la, nga war ko dóor, xam nga tooñ bi ak réponse bi ñoo tolloo. Partie bi mooy tax nga contrôler ko. Partie bi mooy tax tam bu ñu la dóoree nga war a yem ci dóor, bañ a jéggi dayoo. Partie bi moo koy contrôler. Après day tax ñu comprendre yenn substance boo ko jëlee lu tax lii dootoo ko mën. Da ngay gis boobaa ku ñu dóor, moom mu def lu ëpp dóor, mën na jël bant jéem ko faagaagal, wala mu jël arme bëgg ko bëgg a rey, parce que partie bi nii boo commencé jël substance yi da koy altérer. Léegi mu am partie bu mujj bu ci ëpp solo, mooy moo nekk nii en jaune, moom lañu tuddee amygdale. Amygdale mooy benn partie bi nekk ci cerveau bi, lu ndaw la, boo ko doon xool ma daanaka matul sax, bu ma ko doon méngal, matul sax lu mel ni égat, lu ndaw la. Partie boobu lépp loo war a mokkal ci ko suuf, ci loo xam ne dafa am lien ak benn événement, foofu lay nekk. Su ma doon joxe exemple bu ndaw, exemple bu ndaw mooy 2012. Su ma nee 2012 Sénégal, yéen a ngi xalaat ni que amoon na ay élection, amoon na ay événement, parce que événement yooyu dañ ko, li tax ñu mokkal ko lii moo tax, parce que fii ni mokkalam day ànd ak événement. Te pourtant 2012 boobu am na keneen koo xam ne boo ko waxee 2012 du xalaat politique, du xalaat manifestation yi amoon, mais mi ngi xalaat beneen dëj bu mu amoon boo xam ne moo ko gën a marqué ci année bi. Peut-être papam dafa génnoon àdduna, wala mu am benn xaritam bu mu wëllërewoon ba génn àdduna. Moo boo nee 2012 rek xelam ci loolu lay dem directement. Te pourtant ñoom ñaar ñoo bokk dëkk. Kii xam na ni que année boobu amoon na ay élection, amoon na changement de régime, mais kii événement bi ko gënoon marqué mooy dëj bi mu amoon. Am na koo xam ne 2012 li koy boo nee 2012 li mu njëkk a xalaat mooy taawam si la juddoo. Donc le fait que mu mémoriser ko mooy dafa ànd ak événement boo xam ne dafa ànd ak émotion bu forte, mooy le fait que émotion boobu da ko ëppoon doole. Moo xam kii émotion bu neex la woon, dafa amoon taaw, moo xam émotion bu naqari mooy dëj la woon, kii émotion bi mooy dañoo changé woon régime parce que kii la bëggoon mu falu. Partie bi nag mooy koy waral, mooy ñuy tuddee la mémoire émotionnelle, mooy le fait que ngay mokkal loo xam ne day méngoog benn événement boo dund. Donc partie bi moo koy waral. Loolu mooy waral tamit booy jël drogue, il suffit juste nga romb fi nga xam ne fa nga ko doon jëlee rek, sa xel nekk ci drogue bi. Loolu tax mu dangereux. Am nga benn koñ boo xam ne masalan dañ ne foofu nga daan toxee, même boo ko bàyyiwoon 2 jours, le fait que nga romb, même bu amul drogue, même bu la wóoree ne kenn nekku fa, mais le fait que nga romb koñ boobu rek, sa xel directement dem na ci substance bi, wala le fait que kenn tudd ko rek, sa xel dem na ci. Loolu tax mu dangereux. Léegi nag bu fekkee da nga dépendant, da ngay def tout pour am substance, parce que le fait que ñu fàttali la lieu bi rek, sa xel dem na ci drogue bi ak effet yi mu la doon def. Léegi fi ñuy mujjee ci schéma bi mooy Expliquer réellement drogue bi li muy def, dañuy gis ni que schéma bi ñu jot a expliquer, nga xam ne mooy activer circuit récompense. Boo jëlee drogue, dañ naan day activer système bi, libérer 5 à 10 fois plus de dopamine. Dopamine mooy ferñeent bi nga xam ne mooy tax nit ki di kontaan. Par exemple, boo jëlee drogue bi, da ciy sécréter, bu doon 5, da ciy sécréter 25 wala mu sécréter ci 50, day bëri. Te loolu cerveau bi dañuy tuddee day def saturation. Bu demee ba 25 day saturé, li ci ëpp dootu ko mën a contrôler. Léegi le fait que mënul contrôler circuit bi ñu wax ni yëpp, donc dopamine dafay jaaraat, day jaar ci aire tegmentale ventrale bi, mu dem ci noyau accumbens bi, dem ci cortex préfrontal bi. Donc émotion bi nga doon yëg, ni nga doon kontaanee, day ëpp parce que mënatoo contrôler. Boo doon jàpp tamit, jàpp bi da ngay jàpp bu baax parce que voilà, da ngay mokkul mokkul bu jéggi dayoo parce que contrôler woo ko. Booy jël décision tam, malheureusement da ngay jël décision yu ëpp. Boo waroon mer, da ngay mer mer bu jéggi dayoo. Boo waroon jël décision ne kii dama koy may 1000 francs, da mën nga ko may 100 000 te doo ko tey, parce que voilà, contrôler too décision yi ngay jël. Léegi drogue bi nag effet boobu lay def, maanaam daal dopamine bi nga doon ferñeent bi nga xam ne mooy tax nga mën a jël décision yu normal, dafay ëpp ci yuur yi ba nga xam ne yuur bi dootu ko mën a contrôler. Loo tax mu dangereux. Deuxième chose bi tax mu dangereux mooy non seulement boo ko jëlee, effet boobu mu lay fàttali, nga jël ko 8 heures comme ça, effet bi jeex à 18 heures ci ngoon. Effet bi bu jeexee rek da nga koy bëgg a jëlaat, da ngay jëlaat même quantité. Boo doon jël benn laxasu yamba, état bi mu lay yóbbu da ngay bëgg, kontaan, nga féex sa xol, doo yëg dara, da nga naan man yëgatuma dara. 18 heures jot, effet bi jeex, si saa da nga koy bëgg a jëlaat. Boo koy jëlaat, da ngay jël même quantité bi. Da nga doon jël benn laxas, ngoon bi nga jëlaat benn laxas. Léegi danger bi mooy dans benn phénomène bi ñuy tuddee ci cerveau mooy la tolérance. Phénomène boobu mooy def léegi même substance bu ndaw boobu nga doon jël dootul am jeexital bi mu doon am. Donc da nga koy yokk. Boo doon jël benn, loola tax ngay jël ñaar, parce que da nga naan benn bi ma jël, effet boobu ma doon def defatu ko. Moo tax ñiy tox cigarette tam même chose dañuy commencé, dañuy tox ñaar, ñett, effet bi mu doon defatu ko. Léegi nga jël, da ngay dem bay jël paquet 20 par jour te dootul def dara. Yamba bi tam ak substance bi, drogue yi sax moo ci gën a danger parce que moom day dem directement ci xel. Donc moom boo doon jël ñaar, ñaar yi doyatu la, da ngay jël ñeent facilement. Nga gis nga recevoir benn malade hôpital, mu ne la waaw, man bi ma ko mujjee jël bërki démb la. Boo waxee quantité bi muy jël sax, da nga naan lii nit mënu kaa jël, mais effet de tolérance ba moo tax mun na jël cinq paquets ci benn jour, du ko def dara, comme mun na jël benn paquet mu tàqali xelam. Après loolu dina ci ñëw, mooy partie bu am solo la. Partie boobu tamit mooy le fait que nga xam ne drogue dafa am lu ñu tuddee ci ñun vulnérabilité biologique. Vulnérabilité biologique mooy, ci exemple bu simple, mooy yow mën nga tux xaaju yàmba mu wëlbati sa xel. Kii mën na cee jël 10 paquets, du ko def dara. Loolu day rejoindre sax benn principe bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci lépp loo xam ne day tàqali nit ki ak xelam. Boo ci jëlee lu bari mu tàqale sa ak xel, day wane ni ko mbir moomu jël ci tuuti tam day xaram ci yow, parce que le fait que mu bëri day tàqale sa xel. Donc mbir moomu boo ci jëlee tuuti rek, xam ne ko loolu xaram na ci yow parce que day tàqale xel. Donc c'est la même chose fii. Day gis koo xam ne danaa la non, kii ñun xamee nañ ko tux yàmba ay at a ngi nii mu ngi tux, mais xel baa ngi doog a wëlbatiku. Ab koo xam ne day ñëw famille ne la démb rek la ko tux, xel bi wëlbatiku tey. Donc loolu dépendre ci quantité bi, ça dépend ci nit ki ni ko Yàlla bindee ci yuuram. Moo tax bu dañ naan laa taqrabu comme zina rek, bu ko laal, parce que njuumte bi mooy nga laal ko. Boo ko laalee, xamoo ban jeexital lay am ci yow, ndax xamoo yow ses vulnérabilités. Bi ci topp mooy yan trouble, yan feebar la mën a andi, yan feebaru xel la mën a andi. Feebar bi gën a yi gën a répandu mooy yi ñu doon wax sànq, mooy les délires, mooy le fait que nit malade bi di délirer, patient bi day délirer, day nekk ci kër gi, mu jël yamba bi, mu jaar fi mu jaar fi ñuy wax sànq ci yuur yi, mu soppi xel bi complètement. Premier danger wu feebar bi mooy, première caractéristique mooy doo xam ne yow da ngaa feebar. Loolu tax mu gën a naqaree lijjanti. Premier signe bi muy def ci yow mooy pour yow lépp li ngay def yoon la, donc doo gëm ne yow da ngaa feebar. Même nit ki bu ñëwoon nga jàkkaarloo ak sa papa, nga jël paaka, parce que feebar bi def na la nga ñaaw njort ci sa papa ba ne kii nii su ma ko reyul du ma am jàmm, nga jël paaka génnee ko, nga koy menacé. Bu la nit ñi teewee, comportement boobu nga def, bu ñu la waxee yow yaa ngi jël paaka bi bëggoon faagagal sa waajur bu góor, pour yow loolu nga def déjà du feebar.
Deuxièmement mooy même boo nangoo ni que da ngaa def loolu, da nga koy utal lay, te lay boobu souvent day nekk lay yoo xam ne du yenu maanaa. Loolu tax mu dangereux mooy boo nekkee ci état de psychose, mooy non seulement doo nangu da ngaa feebar, te yow doo nangu ne lépp li ngay def li aju ci wàllum sa xel bi wëlbatiku, doo gëm ni que lii feebar la. Deuxièmement mooy da ngay commencer am yëg-yëg yoo xam ne kenn amu ko ci ñi la wër. Loo tax souvent ñun bu ñuy andil malade yooyu hôpital, moo xam ñi ko andi souvent du doon benn, parce que dañuy nekk état boo xam ne dañuy violent, dañuy dangereux. Dañ naan ah dafa commencé rek guddi gi dootul nelaw, te bu nelaw dañuy dégg muy wax, buy wax tamit du mën a toog benn place, day jaabante, dootu mën a, day jaabante, buy jaabante dañuy dégg muy wax tam di yuuxu, ci yuuxu yooyu dañuy dégg ay wax yu yanul maanaam naan ah man de Yàlla ma yónni, nee na mission bi laa war a def ci kër gi, dama war a soppi doxalinu kër gi, sama waajur bu góor. Te foofu danger bi tamit ci feebar bi mooy sa kersa day dem, li ñuy tuddee la perte des censures morales. Kersa bu amoon ci yow yépp day wàcc, maanaam daal boo xamoon benn secret ci famille bi mën nga ko wax ni mu gën a ñaawee. Loo tax mu dangereux, donte li muy wax boobaa dëgg lay doon, mais da koy dañuy tuddee day wuññi sutura kër gi, ba bu koy wax tam da koy wax anam bu mu gën a ñaawee. Des fois tam du doon dëgg, ay délire la, day gëm ni que lii la, day gëm ni que par exemple moom yónnent la, wala mu gëm ni que Yàllaa ko yónni, wala mu gëm ni que daa mission bu mu war a dox ci kaw suuf te buñ ko bàyyiwul kenn du am jàmm. Loo tax day agité, parce que yëg-yëg yi ak xalaat yépp day soppeeku, te loolu muy wax dëgg la ci moom parce que loolu lay yëg, parce que yuur yi noonu la ko substance bi def. Beneen bi mooy la paranoïa, mooy da ngay paranoïa. Paranoïa mooy ñiy tux souvent ñooñ boo leen seetloo dootuñu wóolu kenn, seen jëflante ak nit ñi amul kenn ku ñuy wóolu, ndax jàpp nañ ni que képp ku ñu jëflanteel dañ koy jéem a def ay jëf-jëf yu ñaaw. Loolu xel bi substance mooy def loolu, dañuy am esprit ak parano. Loolooy tax ñuy commencé nag di beddeeku ak nit ñi, di jël seeni distance, di wéet, di def tout ba du ñu nekk en contact ak nit ñi. Fa nooñu def ba génn kër gi ba seen xel tàqali ko complètement. Des fois tamit dina andi yeneen danger, mooy di xaru wala di changer. Am na benn tam boo xam ne tamit luy faral di am la, li ñu tuddee les troubles anxieux, mooy nit ki yow da nga koy xool rek xam ni que kii fit bi rëcc na, da nga koy gis ci anamam ni muy bindoo, dootul toog benn place, fit bi dootul dal. Da nga koy xool ci ay bët sax ngay xam ne que kii day mel ni dafa am lu mu gis lu mu ragal, li ñu tuddee trouble anxieux. Loolu da koy faral di def, mooy dootul am, day mel ni ko am njàqare, te njàqare boobu ñun mën na gis lu ñu ragal léegi ñu am njàqare, bu mbir mi demee mu jàll, mais kooku bosom dootul dañ, day am njàqare boo xam ne fu mu toll loolu lay yëg, fit bu du dal, du toog benn place, bu kenn duggee bu déggee bruit bu ndaw mën na tëb tëb boo xam ne jéggi na dayoo par rapport ak tëb bi nga war a tëb normalement. Donc dafay am anxiété bu doy waar, ba fu mu war a dem sax foo xam ne dafay ragal day def tout ba moytu ko. Ngay gis des fois muy dox benn koñ mu wiir koñ, parce que am na lu muy ragal, lu muy njott ci koñ bii la nekk, day tax muy wiir. Donc yooyu da koy def. Am na boo xam ne tey li ñuy tuddee les troubles cognitifs, boobu moo ci gën a metti parce que da ngay fàtte. Trouble cognitif comme ni muy amee mémoire bu ëpp mooy hypermnésie, fii tam da ngay am ay trouble cognitif, mooy sa mémoire day altéré wu, da ngay am tendance di fàtte, di jaawale nit ñi. Mu nga xool seen nijaay nga ne i kii de sama raq bi la, comme ñu tuddee les fausses reconnaissances. Da ngay jaawale nit ñi, sa attention tamit day changer. Mën nañ toog fi ñun ñëpp ñu dégg benn bunt bu frappé sànq avant ñuy commencer, am na ñaari bruit yu ñu dégg, mais moom mën na ko bañ a dégg, danaa non fii yëguma dara. Sa attention day changer, sa concentration tam day changer. Nit ñi dañuy wax ak yow nga mel ni déggoo leen, dañu naan la diw diw diw, mais mel ni déggoo leen, sa concentration mooy atteinte. Loolu la ñuy tuddee les troubles cognitifs. Léegi danger bi mooy dafa am ay impact social, mooy da ngay violent, da ngay andi ay jafe-jafe ci biir kër yi, ba pare mën na yokk sa ndóol, parce que alal bi muy jël ci yow dafay bëri, parce que xam ne ni que benn cigarette ak benn yamba bokkuñu prix, donc day andi ndóol tamit. Li ñu mën a yokk fii tamit mooy seetlu nañ ni que yamba bi mooy substance bi gën a utiliser Sénégal, te moom la jeunes yi di gën a utiliser malheureusement. Te li ñu seetlu fii tamit ci schéma bi mooy partie bu bleu bi nga gis ni mu kawe lool, mooy ñi nga xam ne dañ koy utiliser ba pare am feebaru xel bi gën a diis ci feebaru xel yi, moom la ñuy tuddee schizophrénie. Schizophrénie ci gàttal mooy feebar bi nga xam ne moo ëpp liy dal ñi nga gis ñi taxawaale par exemple ci mbedd yi, mooy feebaru xel boobu moo leen dal, mooy ñi nga xam ne dëkkatuñ fenn, Voilà, amatuñu fuñ dëkk, gis nga état bu doy waar lañu nekk, dootuñu sol yëre yu baax, ñu ngi dëkk ci mbedd yi, di lekk ci mbalit yi, feebar boobu moo leen dal. Te pourtant bu leen fajee dañuy ñëw, dañuy delluwaat seen xel normal. Mais yamba bi tamit day facilité pour nga am feebar bu mel noonu. Wala bal sax nga war a am feebar boobu, boo jëlee yamba bi day révéler feebar boobu, day feeñal feebar boobu. Day mel ni ku am jabet, xamul ni daa am jabet, mu am benn góom bu mu am ci tànkam, góom boobu yéex a wér. Bi ñuy def analyse yi, ñu gisaale, ñu def analyse yu jabet, ñu ne ah, kii de daa am jabet, looloo tax góom bi yéex a wér. Xam nga boo amee jabet, yenn góom yi day yéex a wér buñ ko xamul, buñ dul traité jabet bi. Fii tam noonu la mel. Boo amee, am na yenn feebaru xel doo ko, da nga koy am, mais du feeñ ci yow lu fekk jëloo substance yu mel nii. Boo jëlee substance yooyu day feeñal feebar bi carrément, te boo ko jëlu woon, mënoon Yàlla mënoon a sutura nga dundee noonu ba génn fi. Te gis nañ ni que nit yu bëri dañ koy utiliser. Par exemple ci àdduna bi gis nañ ni que 296 millions de personnes dañuy utiliser loolu, surtout yamba bi. Te gis nañ ni que tamit jeunes yi, 10 jeunes boo ci jël léegi daanaka benn bi am na feebar boo xam ne loolu moo ko waral. Dinaa xaw a gaaw tuuti, daanaka temps bi li des bëreetul. Fii nii, bon, bu ñu nee association entre cannabis mooy yamba bi ak schizophrénie. Schizophrénie mooy feebar bi ñu doon wax sànq, yi nga xam ne mooy faral di dal nit ñi nga xam ne dañuy tàqalikoog seen sago te nekk ci mbedd yi. Gis nañ ni que am na étude yu bëri yu wane ni que yamba bi bokk na ci li ëpp lu koy waral ak ci lu ëpp li koy déclencher ci nit ki. Parce que yamba bi malheureusement day andi une perturbation du cortex préfrontal, mooy partie bi nekk fii ci yuur bi nga xam ne mooy jël ses décisions, mooy tax dootoo mën a jël décision. Par exemple ñooñu boo leen gisee seen feebar, mën nañ ñëw war a toog, mën nañ ñëw taxaw fii, sëñ Modou ne ko toogal, mën a toog une minute yoo xam ne du mën a toog, parce que une minute yooyu xamul ndax daa war a toog, xamul ndax daa war a taxaw. Ndax feebar bi day def sa xel noo xam ne immédiatement saa yoo jotee benn information boo xam ne am ndigal la bu ñu la war a wax nga def ko, ci saa si ñaari réponses yi ñooy nekk sa xel, te ñaari réponses yu opposé la ci saa si. Bu ñu la nee toogal, contraire bi toog la wala taxaw mooy nekk sa xel, doo xam nooy décidé woo. Moo tax mën nañ toog ay simili duñ mën def dara, xamuñ ndax dañuy toog wala ñuy taxaw, mën nañ def nii lu yàgg. Décision yi tam noonu lay demee. Moo dañ mën a da nga gis ko xam ne da doon xëy am feebar bi parce que substance day ko déclenché, mu yeewu ci lala mais xamul ndax dafa war a xëy, xamul ndax dafa war a toog, dootu mën a décidé wu. Lekk mën na jot même chose. Feebar bi nag mooy def loolu. Chaque fois boo amee lenn la war a décider, ñaari réponse yu opposé wu mooy nekk sa xel te doo mën a décider. Loolu tax mu dangereux te dafa metti. Loolu tax loolu ngay dem ba dootu mën a dund ak nit ñi parce que benn décision dootoo ko mën jël. Loolu feebar bi moom mooy def loolu. Fii nii daanaka dañ doon leeral un peu, boo xoolee image yi, bi ci gën a tuuti ba bi ci gën a mag, day wane ni que déjà bi ci gën a mag mooy substance yi boo ko jël avant l'âge de 16 ans day tax nga tàqali ko ak sa xel bu day da koy gaawal torop. Par exemple ku am 25 ans ak ku am 16 ans bu ñu koy jël du ñu bokk effet. Ki jël 16 ans day gën a gaawal li tax mu war a am feebaru xel. Seet nañ te tam ki xam da koy jël régulièrement du bokk ki nga xam ne da koy jël di tëbal ay fan wala di tëbal ay semaine. Ki koy jël régulièrement feebaru xel bi dafay gën a yomb. Seetlu nañ tamit ci drogue yëpp kiy jël yamba mooy gën a yomb ci moom mu am feebaru xel que par exemple kiy jël mooy alcool. Loolu tax yamba bi mu dangereux parce que non seulement day yombal feebaru xel bi, day yombal mu installé wu, te day yombal mu yàgg fi, te day yombal tam mu naqaree faj. Loolu tax ci tënk daanaka loolu lañu bëggoon partager ci un peu ci par rapport ak substance yi, jeexital yi muy am ci xel ak façon feebar yi mu mën a andi. Te loolu tamit bu ñu basé woo un peu ci li nga xam ne mooy suñ diine, par exemple bu ñu basé woo ci surat Maïda, ci aaya bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlamu rijsum min amali sheytaan fajtanibuhu laallakum tuflixun. Fii nii li tax mooy maysar am importance fii parce que jamono yonent bi alcool mooy sàngara ak yu mel ni moom ñoo gënoon law, mais yii nii ay drogue yu bees la. Moo tax fii nii léegi moo tafsir yu bari dañ ko ciy dugal, mooy lépp loo xam ne dalay tàqali ak sa xel ba tax dootoo mën sax jaamu Yàlla. Day wane ni que donc islam moom day préserver nit ki pour mu moytu bépp looy jëfandikoo loo xam ne dalay tàqali ak sa xel su fekkee da nga bëgg a mucc.
La'allakum tuflihun. Te pourtant tamit bu ñu demee ci téere islam yu bari, comme si mooy maqasid charia, am na boo xam ne Abu Hamid al Ghazali wala imam Shatibi ñoo ko bind. Ñi nga xam ne dañuy islam ci maqasid day préserver cinq mbir. Cinq mbir yooyu bokk na ci sa diine, bokk na ci sa xel, bokk na sa famille, bokk na sa alal, bokk na sa der. Te gis nañ ni que substance bi malheureusement cinq yooyu yëpp da koy mabal. Substance bi boo koy jël, première chose mooy da lay tàqali ak sa xel, nga xam ne islam daf koy sàmm. Da lay tàqali ak sa famille, nga xam ne islam da koy sàmm. Da lay tàqali ak say bien, parce que loo koy gën di jël ngay gën a pauvre, parce que sa alal lay yóbbu. Ba noonu lay demee ba tàqali la ak sa gëm-gëm. Ba tax na léegi heure julli dootu la def dara, weeru koor mun nga bañ a woor, nu la neexee ngay def. Donc li tax mu dangereux mooy maqaasid yi yëpp da koy màbbal. Donc loolu bokk na ci principe yi nga xam ne islam da koy défendre, te ñu gis ne que drogue yi da koy màbbal. Loolu tax mu dangereux. Beneen tamit ci xadis Yonent sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne Sahih Muslim ak Sunan Abu Dawud wane na ni que tamit lépp luy substance boo xam ne nit ki da koy jël te mu koy tàqale ak xelam dafa xaraam ci moom. Deuxième xadis bi tamit mooy bépp substance boo xam ne boo ci jëlee lu bëri da lay tàqale ak sa xel. Donc principe islam danaan la as tuut boo ci jël tamit xaraam na ci yow. C'est pas parce que nit ki foog nga jël 20 paquets cigarettes par jour pour am cancer poumon, wala foog nga jël 10 loxo si yamba pour sa xel mën a tàqali ko, que benn yamba boobaa mooy dagan ci yow wala benn cigarette day dagan ci yow. Selon principe islam, comme gis nañ ne que lii boo ci jëlee lu bëri da lay tàqale ak sa xel, donc jël ci lu néew xaraam na ci yow. Donc principe islam moom day tax tamit nit ki bu ko gëmee mu tax mu def tout ba bañ cee sori. Léegi conséquences yi ñu gis mooy daanaka mooy ñaari parties yu mujj yi. Conséquences yi ñu gis mooy booy utiliser yooyu tamit sa ngëm-ngëm day wàcc, sa gëm-gëm day wàcc. Deuxième chose tamit mooy dootoo am kersa, mooy nekk ak nit ñi dina jafe ci yow, parce que nit ñi ci boppam dañ lay stigmatiser, maanaam dañ lay sori, dootuñu la boole ci dara. Décision bu amee ci famille bi dootoo ko yëg, dootuñu la boole ci dara. Léegi nag fi ñu war a rectifier mbir mi mooy au contraire kooku bu ñu gisee ni que kii li muy def nii tey ko parce que dafa feebar, boobaa ñun suñu rôle nag mooy dañ koy changer, dootuñu ko isolé, dootuñu ko stigmatiser, mais dañ koy jéem a faj. Te xam nga ni que kii nii bu génnee ci lii mu nekk dina mel na mu meloon. Donc foofu li ñuy def mooy au contraire dootuñu ko beddi ci kër gi, dootuñu ko bàyyee ci li mu nekkee, parce que xam nañ ni que lu ci ëpp li muy def tayu ko, dañ koy jéem a faj, andi ko ci hôpital ñu faj ko faj bi nga xam ne moom moo war. Li ko mën a fànk tamit ci ay solution mooy yar nit ñi ci diine, yar leen ci tarbiya ba pare, parce que yar nit ki diine wax nañ ko sànq, nit ki lépp lu muy def lu baax loo xam ne da ko andil mbégte, Yàlla def na ci yuur yi loo xam ne day tax muy sawar def ko. Te ñun xam nañ ci principe islam, inna xasanaat yuzhibna sayiat, mooy lu baax day fànk lu bon. Donc plus ngay def lu baax, moins ngay def lu bon. Donc yow bu fekkee dañuy yar nit ñi ci diine, nga xam ne julli Yàlla moo la ko sant, woor Yàlla moo la ko sant, def lu baax Yàlla moo la ko sant, le fait que nga koy def moo lay andil mbégte, day tax nga sawar ci, te boobaa day tax nga gën a sawar ci def lu baax, boobaa si nga gën a moytu def lu bon. Beneen bi tamit mooy nit ñi tamit comme li ñuy def nii ci la bokk, organiser ay waxtaan yoo xam ne dañuy yee nit ñi ci genre mel nii, ñu bañ leen bàyyi ak seen bopp. Wala nga yow famille bi nga démissionné naan kii sama njaboot bi mënatuma ko dara, déedéet, nit ñi il faut ñu leen di fàttali, il faut ñu leen di fàttali, def ay waxtaan yu mel nii ci koñ yi tamit bi ñu ci mën a def ay waxtaan ñu koy def, parce que nit ñi plus nga leen di fàttali, plus nga leen yokk chance pour ñu dellu si. Mais nit ñi plus ñu leen di bàyyi ak seen bopp, plus ñuy gën a xuus ci jëm lu bon. Donc loolu bokk na ci moyen de prévention yi ñu war a utiliser pour fànk genre situation yi. Léegi sur le plan médical ñu xam ne que tamit feebar yi ay feebaru xel la, te léegi Yàlla wërsëgal nañu daanaka. Bon, ñun daanaka peut-être bëreeguñ fi noonu Sénégal psychiatrie yi wala ñuy faj feebar yi aju ci wàllu xel.
Booy xool matuñu 50 ci Sénégal bi yépp. Moo tax des fois tam faj bi xaw a metti, parce que des fois nit ki dina tux, jël ay substance, xel bi wëlbatiku, ñu naan dañ kaa liggéey wala ay rab ñoo ko dugg, te fekk Yàlla xam ne que feebaru xel la. Nii yu nii roñoo wala xëtër wala xol di feebaree nekk ay cër, xel tam noonu lay feebaree. Xel dafa nekk ci nit, moom it day feebar. Donc feebar yooyu daanaka ñun suñu faj ci loolu la aju, parce que yëg-yëg ak xalaat loolu nekkul cër bu nekk ci kaw nit, ci nit nekkul cër boo xam ne ngay laal sa loxo ne lii. Cerveau bi nag moom mooy ñu tuddee la commande, moom mooy commande. Mais yëg-yëg amul loo xam ne dafa nekk ci nit wax da ngay laal ne lii yëg-yëg la. Loo tax loolu mooy boole nekk xelu nit ki, mooy li ngay yëg, li ngay xalaat ak ni ngay comporté woo. Parce que ñett yooyu moom lañuy tuddee unité psychique, mooy ñett cëslaay yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am comportement bu baax. Yëg-yëg mooy man damay yëg ni que kii sama waajur bu góor la, xalaat bi may am mooy dama war a rafetal jëmale ci moom, léegi jëf bi may jëf mooy damay rafet jëmale ci moom. Donc ñett yooyu moom moo lay conditionné ci bépp anam boo mënti jël. Daa am li ngay xalaat, am noo koy yëgee, am nooy comporté woo. Moo tax boo leen gisee ku mel noonu wala mu am jafe-jafe yu mel noonu, jéem leen def tout ba jéem ko faj, andi ko hôpital, ñu traité ko. Yàlla mën na cee def sutura bu bëri, parce que yu ci bëri daanaka léegi lu ñu mën a faj la. Su ma juumul, defe naa loolu rek moo nekkoon li ma bëggoon a partager ak mbooloo mi. Li ci jub ñu xam ne ci Yàlla subhaanahu wa taala la, li ci dëng ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk xam. Hada wallahu a'lam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Modou Babou ci tomb bu am solo bi nga xam ne indil nga ko jataay bi. Yaakaar naa ñi ko doon topp ci jataay bi ak lu génn jataay bi ñëpp am nañ ci ay jàngat yu bees. Ñu ñaan rek suñu boroom mu dolli sa xam-xam ba li nga fas yéene liggéeyal ci wàllu xam-xam yëpp suñu boroom defal la ci lu kawe sa njort. Tomb bi ni nga ko ubbee ba nim jeexee lépp tegu na ci xam-xam, lépp tegu na ci ay gëstu. Ñuy bàyyi loo waat xel mbokk yi rek ñu bàyyi xel lim doon wax bu baax a baax. Kon xam naa suba incha allah nga waxee danañu dalal Serigne Xaasim Mbàkke muy bàyyi ko Touba, war a ànd ak ñun ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasraar. 20 fan ci weer bi danañu dalal Alxaaji Biram Sàmb muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp. Ñàggee ci 21 fan danañu dalal professeur Alxaaji Serigne Modou Dieye muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci nees war a nekkee cim réew ak nan la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Loolu mooy programme ayu bis gi. Xam naa ñu fàttali ñi nga xam ne dañoo bëgg a topp ci wàllu télé yi ak rajo yi, képp koo xam ne bëgg ngaa topp waxtaan wi boo demee foofa danga ko fa mën a jaare. Chaîne YouTube Al Wafa yi mi ngi ko doon def direct ak jaare ko ci compte YouTube bi. Touba Vision it mi ngi ko doon def direct. Alxadimiya ak As-Samadiyya TV, Bichri TV, ñoom ñëpp ñi ngi doon ànd ak waxtaan wi direct. Cheikhibrafal.com dina ko tegaat, Al Husna TV dana ko teg, Mouhalim Info it dana ko teg, Xam Sam Réew TV dana ko teg, Furqaan TV it dana ko teg, ak mbooleem groupe WhatsApp Al Wafa yëpp. Touba TV ak Lamp Fall ñoom it danañ ko teg. Rajo Daaru Muxti FM mi ngi doon ànd ak ñu naan direct ci waxtaan wi. Rajo Bawal Média FM dina ko teg ci bu 14h jotee, dana ko tegaat it 18h. Rajo Fawzu FM dana ko teg ci bu 20h jotee. Rajo Touba Fall FM dana ko teg 8h. Rajo Moubarak FM dana ko teg ci 21h. Rajo Benno FM dana ko teg 17h. Rajo RTS Touba dana ko teg 10h30. Rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15h30. Rajo Jant bi FM dana ko teg 16h. Rajo Leer gi FM dana ko teg ci bu 9h jotee. Rajo UCAB FM moom it dana ko teg 9h. Rajo RFM Touba Moom it dana teg waxtaan wi. Xam naa képp koo xam ne waxtaan wi raw na la, boo jaaree ci yii ma lim danga ko fa mën a topp. Xam naa dañuy ñëw ci Lamp Fall. Waaw, Lamp Fall ak Touba TV it danañ teg waxtaan wi. Képp ku ko bëggee topp it, boo jàppee ñaari télé yooyu di nga ko fa mën a seetaan incha allah. Kon sëñ Modou Babou, ci turu muassasatul Wafa yépp ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la masawu coono yi, di ñaan Yàlla mu defal la ndam yu kawe kawe ci sa liggéey bi nga xam ne moom ngay def. Suñ borom defal la ci ay ndam yu baree bari. Bépp nit boo xam ne jaar na ci sa loxo te suñ borom teg ko ab natt, Yàlla na la suñ borom defal ndam ba nga am ca lu kawe sa njort. Xam naa kon dañuy ñëw ci laaj yi. Waxtaan wi am kum am solo tax na mel na ne laaj yi xaw naa bari. Dañuy dalal Serigne Daouda Dia mu wuutu tey Oustaz Ahmadou Mbow ci laaj yi. Bu ko defee mu dégtal ko Serigne Modou Babou. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Babou, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu waxtaan wi. Mboolem ñi ko topp apprécié nañ ko, bëri nañ si ay kër ci suñu plateforme digitale, muy YouTube, muy TikTok bi. Di ñaan Yàlla rek mu dolli leen fasaaxa, gën a leeral kàddu gi, yokk xam-xam bi. Ginnaaw loolu, kii day laaj, nee na kati janta yan tur moo ci nekk? Kati janta, moo xam nag ban xeetu gàncax la de, gàncax la. Nee na yan lor la mën a jural nit ki daal bi koy jëfandikoo, ndax amul tur ci français. Kati janta ba.
Ah.
Kon ñu Yàlla ne nee na lan ngay xalal ku am mbokk mu góor mu amee feebaru xel, ku dëkk ak mbokkam mu góor mu amee feebaru xel?
Ah, ñu génn, waaw.
Kon kii day laaj, nee na lan ngay xelal ku amee mbokk mu góor mu amee feebaru xel? Directement.
Ah, jazakumullah xeyran ci laaj yi ak solo xëy na waxtaan bi ñu am ci yéen. Bon, liñ koy xelal, xam nga daa am benn difficulté, mais souvent bu ñuy poser genre question yi, c'est parce que amuñu solution pour andi ko, pour faj. Soit dañoo gëm ni que xëy na feebar bi li ko waral mooy comme yi ñu mujjee woon suñu kàddu yi, des fois ay liggéey moo koy waral, wala ay rab, wala ay jinne, wala luñ ko teg. Bu dee ci situation boobu la toll moom, donte nit ki, xam nga ñun moom ñu ñëpp am na lu ñu gëm suñu diine ak ci aada bi fi nekk. Donc donte loolu am na, mais nañ xam ni que jeexital bi loolu def ci nit ki, ñun daanaka loolu la ñuy fekk. Xam nga nit ki mën nga gëm ni que dañ koo liggéey, wala moom mu gëm ni que dañ koo liggéey ba tax na xelam wëlbatiku, mais le fait que xel bi wëlbatiku, anam boobu mu wëlbatikoo, bu ko andee hôpital, médecin bi bu ko xoolee dina xam ban façon wëlbatiku xel la moo ko dal, wala ban façon feebaru xel moo ko dal. Boobaa dina ko mën a faj. Léegi li aju ci waaju dañ ko liggéey ak loolu, après nit ki moom dañ koy bàyyi ak waa këram ak boppam, moom ñoo xam ban solution dañ ci am par rapport ak gëm-gëm boobu. Mais fekkee dafa am comportement bi lu mu soppeekoo, li gën mooy nga andi ko hôpital ñu jéem ko faj, parce que gis nañ ci ay exemple yu bari, nit ki bu jëlee traitement yu ci loolu sax moo ci ëpp, ñi ci ëpp dañuy jël traitement, dañuy dem ba feebar ba dañ ci ñoom. Mais su fekkee dafa nekk situation boo xam ne bëgg nga ko andi hôpital mu ëpp la doole, malheureusement nag, bon, Sénégal amuñu moyens yi permettre, moom mayuñu am moyens yi nga xam ne day tax ñu jëlee nit ki ci këram andi ko hôpital, parce que loolu am na ci yenn dëkk yi. Troisième solution bi mooy nga aviser, moo xam préfet, moo xam commissaire. Am na yenn lettres yi boo leen ko bindalee, parce que nit ki dañ ko bëgg a yóbbu faj hôpital te amuñu solution, ñoom dinañ bind benn kayit boo xam ne procureur mooy yabal gendarmerie ak sapeur ñu jëlee ko andi ko hôpital, ñu téye ko fa. Donc loolu yëpp, ñett yooyu yëpp solution yoo am na.
Waaw, kii nee na ginnaaw bi mu defee 30 at ci prison yi, ñàkkul pénitencier la. Nee na dafay gis ñoo xam ne daal ci ñeñ fa denc, ñi ñu tëj ci kaso bi, Dañoo amee névrose, feebaru xel, nekk tam ay alcoolique di jëfandikoo sàngara, ak ay toxicomane di jëfandikoo drogue. Léegi nag nee na yan xeetu saafara ngay digal ñi ne si kaso yi, ngir ñu mën a doxal ak ñooñ daal, ñu naka la ñuy doxal ak ñooñu ne si kaso yi amee feebar bi?
Macha Allah, waaw, question boobu dinaa ci sawar a tontu, ndaxte sama bind bi ma doon bind daanaka ci loolu la. Moom la sëñ Modou doon wax ci début bi. Bi may def sama mémoire, dama ko defoon ci feebari xel nga dafa aju ci ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw te nekk Dakar, da nga xam ne ñu ngi leen di fajee hôpitalu Fann ak hôpitalu Thiaroye. Dañoo seetlu ñaari problème bi ci njëkk mooy nit ki dina am feebaru xel boo xam ne mooy tax mu def yenn jéeya yu ko yóbbu prison. Léegi malheureusement buñ koy yóbbu, au lieu ñu koy yóbbu hôpital psychiatrique pour faj ko, parce que li ko waral dëgg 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 mooy dafa tàqali ko ak xelam ba tax mu def yenn jéeya yi, dañ koy yóbbu prison, te boobaa day gën a yokk feebar bi, te day nekk beneen danger pour prisonniers yi, parce que jéeya bi mu def mën na ko defaat ci biir prison bi. Donc loolu moom c'est plus problème ak état bi ñoo war a réguler loolu. Am na ñoo xam ne tamit am nañ feebaru xel yoo xam ne taxul ñu tàqali ko ak seen xel, ba tax na ñooñu dañ leen war a tëj prison, mais dañ leen war a faj tamit. Par exemple dëkk bi ma nekkoon at bi weesu, foofu bépp prison dafa am hôpital psychiatrique ci biir prison bi. Pour ñi nga xam ne dañ nekk ay prisonniers te am feebaru xel, dañ leen faj ci biir prison bi, parce que am na ay psychiatre ñu faj feebaru xel ñu nekk ci biir. Mais comme ñun fii amuñu moyen yooyu, moom mooy waral souvent ñi nekk biir prison feebar mën na fa feeñee comme mën na fa aggravé wu. Li ci ëpp, bu ñu fekkee famille bi dafa am avocat, day def avocat bi mu demande expertise psychiatrique, dañ koy andi ci ñun, ñu jéem ko évaluer. Bu ñu gisee ne que daa am feebaru xel, mën a tax mu wàññi penam wala ñu mu commencé faju, ba tax na voilà mën na am ay yombal yu bëri. Parce que bi ma nekkee Louga fii ak léegi rek seetlu naa am na ay prisonniers yu jógee prison, ñu andi leen suñu hôpital ñuy faju. Yenn saa yi famille baa koy andi, yenn saa yi garde pénitentiaire yi ñoo koy andi, des fois procureur mooy wax ñu xool ko. Donc yooyu yëpp am na. Donc ñooñu li ci gën a yenu maanaam ci ñoom mooy ñu faj leen, andi leen hôpital ñu faju.
Waaye mënul tax ba ñu génne leen kaso.
Voilà, bu ñu leen évaluer, xam nga ñun tamit faj bi dañuy faj, mais duñu faj faj boo xam ne day lor tamit askan bi. Bu ñu évaluer dinañ gis ni que kii feebar li ko dal feebaru xel bu ko tàqale ak xelam la ba amul capacité de discernement. Mais kooku même li mu def sax boo ko laajoon dafay layal. Même fekkoon dafa rey nit, feebar bi dina ko toll foo xam ne rey nit bi du ko bañ, mais dina ko andi yeneen lay. Kooku da lay leen ni que kooku dafa tàqale ak xelam complètement. Mais am na ci yenn feebaru xel yoo xam ne ñun xam nañ ko, muy tuddee les troubles de la personnalité, les psychopathes yi ngay tàmm déglu, les borderline, ñoom mën nañ def ay jiye mais tàqali ko ak seen xel. Donc kooku day continuer di purger penam, mais day fajuwaale en même temps. Dañuy tuddee li ñuy def, dañ koy def li ñuy tuddee injonction de soins, mais dañ koy obligé mu faju, mais day purger waale penam. Parce que ñooñu le fait que ñuy purger seen peine dafa bokk ci li leen di faj. Xam nga nit ki bu defee dara lu bon tàqali ko ak xelam, le fait que ñu teg ko daan, loolu bokk na ci li koy faj. Bokk na ci li dul faj nit ñi mooy ñu def ay jéye te kenn du leen teg daan. Loolu même ñu feebaru sax ñun seetlu nañ ko. Kuy sàcc alalu réew mi par exemple, bu ñu ko tëjul, bu amaatee occasion da koy def. Donc feebar itam noonu la, am na yoo xam ne dafa teg daan bi dafa bokk ci faj bi, mais yi ci ëpp nag wax dëgg mooy dañoo tàqaloo ak seen xel, ñooñu faj mooy priorité ci ñoom.
Kii day laaj nee na bu fekkee da ngay jëfandikoo drogue wala ngay tux, loolu nan la mën a def yuur gi, yan jeexit la mën a am ci yuur wi, yuuru doomu aadama?
Waaw, daanaka moo nekkoon li ñu doon waxtaanee yépp. Gis nañ ni ko moom drogue yi moom yi ci ëpp day wëlbati sa xel. Donc yuur yi gis nañ ni que sànq image yi ñu projeté, lob yi nekk ci yuur yi te nga xam ne bu nekk am na lu muy toppatoo ci nit ki, drogue yi foofu nañuy dem modifier li nga xam ne mooy sa fonctionnement normal. Voilà, donc ay jeexital rek la daanaka, day wëlbati sa xel complètement.
Day laaj nee na maanaam société bi ni muy beddee ñi amee feebaru xel, loolu ndax bokk na si li leen di dimbale?
Di dimbali société bi wala
Waaw, bedd gi ñuy beddi ki amee feebaru xel, ndax bokk na si li leen di dimbale? Ndax waru leen jàppe ñu amee feebar dëgg-dëgg feebar?
Waaw, loolu moom question bu am solo la, parce que sànq bi ñu doon jox exemple wax nañ leen ni que ñi ëpp ñi ngeen gis ñi dem ci mbedd yi dëkk fa, feebaru xel bi ñu tuddee schizophrénie moo leen dal. Te feebar boobu Yàlla dafa def ay caractéristiques yu bëri. Bi ci jiitu mooy feebar boobu na la leen que ni mu mel Sénégal, noonu la mel Canada, noonu la mel États-Unis, noonu la mel France, noonu la mel Arabie Saoudite, noonu la mel Australie. C'est la seule maladie psychiatrique, mooy seul feebar xel bi nga xam ne Yàlla ni mu ko séddalee ci àdduna bi ñoo tolloo fépp. 1% la population mondiale, mais dañ naan amul distinction de race wala de contrée. Ni mu mel fii noonu la mel feneen. Ni ñu leen di fajee foofu noonu leen di fajee fii. Sànq maa ngi doon tooñ sëñ Modou ne ko bërki démb bi may nekk Dakar, am na suñu benn patient bu ma woo téléphone. Maa ngi nekk sama yenn xarit, ma defoon ko haut-parleur, muy waxtaan ak man. Dafa waroon ñëw rendez-vous vendredi prochain, mu waroon ko repousser lundi bi ci topp, parce que nee na vendredi fi mu dëkk Daara Jolof dafa am luuma bu fay am, te boobu mënu ko tardé sax ndax si lay liggéey. Te kooku feebar bi mu am mook feebar ñiy wër ci mbedd yi ñoo bokk même feebar, amuñu benn différence. Seulement que kooku boo ko dégloo muy wax téléphone ba jeexal, doo mës a jàppale daa feebar, parce que mi ngi traité wu, day jël traitement. Donc feebar bi doo ko sentir ci moom benn yoon. Te pourtant moo ki nekk ci mbedd bi di wër, di lekk ci mbedd yi, di taxaw ci tali yi di wax, ñoo bokk feebar, mooy schizophrénie boobu moo leen dal. Donc amul benn ngëneel ñu beddi leen, bal sax li gën mooy ñu faj leen, parce que beneen caractéristique schizophrénie dafa bokk mooy feebar li ñuy tuddee, dafa bokk ci feebar xel yi nga xam ne c'est des maladies génétiques, mooy dafa nekk ci gène nit ki, maanaam Yàlla dafay mooñaale ni mu la sàqee.
Da nga koy judduwaale.
Waaw, dafay nekk ci sa gène, parce que bu ñu nee judduwaale, c'est comme si da nga koy wàllante. Bokkul ak drépanocytose nga xam ne sa papa ak sa yaay bu ñu ko amee moom ala kulli xaal da nga koy am. Mais yii nii c'est des maladies génétiques, maanaam daal bu nekkee ci famille bi mën na nekkat ci, buñ ko fajul mën na exprimer wu ci beneen membre famille, mën na la dal sa maam mu ñëw dal benn sëtam, wala mu dal benn jarbaat wala benn bàjjan. Dañuy maladie génétique nekk ci famille bi. Donc plus maladie bi di exprimer wu ñu bañ ko faj, plus muy am li ñuy tuddee, daa am li ñuy tuddee épigénétique. Épigénétique mooy nit li ko gën a firndeel mooy mën nañ jël nit ku sell koo xam ne amul benn feebaru xel, ñu dugal ko ci famille boo xam ne couple bi, maanaam daal papa jeeg yaay ji dañu am feebaru xel boobu, mu màgg am feebaru xel boobu, la ñuy tuddee épigénétique. Maanaam daal sa gène environnement bi mën na ko modifier, te loolu dafa nekk lu yéeme. Moo tax nit ki plus muy am feebaru xel, plus ñu gën leen war a faj, parce que day tax feebar bi gën a mën a sori famille bi.
Nee na ñaar ñi ku ci ne daa tàggoo ak xelam, lan mooy utale seen trouble de mémoire? Kii day jëfandikoo wàllum sinébar, kii day wér di turu Yàlla. Ku ci nekk tàggoo ak xelam. Lan mooy utale ñoom ñaar seen kii daal, seen trouble de mémoire? Tàqalikoo bi ñu tàqalikoo ak seen xel.
Bu dee ci wàllum sinébar bi moom, loolu lu leer la, parce que sànq waxoon nañ ko ci début bi, bokk na ci substance psychoactive yi nga xam ne day wëlbati xelu nit ki te day atteindre li ñu tuddee la cognition. Cognition moo am ñeenti dimension, mooy sa conscience, le fait que nga xam ne par exemple yaa ngi fii Daaru Muxti, nga xam ne sénégalais nga, booy jël loolu mën na ko modifier, day modifier sa attention, day modifier sa concentration, day modifier tam sa mémoire. Mais bu dee wàllum wérd dafa am différence, parce que ñun bu ñu nekkee ci dëkk boo xam ne ay wérdkat nañ, donc c'est naturel nga posé wu question boobu. Par exemple ñun dinañ recevoir hôpital ñoo xam ne famille bi ñu leen di andi duñ la wax dafa tox yamba wala dafa tox cigarette, dañ naan non non, da doon wérd fan yëpp, da doon wérd fan yëpp, da doon wérd. Mais li la koy wan mooy kooku loolu muy wérd, am na yeneen 100 personnes yoo xam ne ñoo bokk gëm-gëm di wérd même chose te loolu dalu leen. Loolu moo lay wane kon kii donte mi ngi wérd, mais am na fu mu toll tàqali ko ak xelam, parce que am na ñeneen ñu mel ni moom ñuy wérd même chose, bokk li ñu gëm te loolu dalu leen. Te ci biir loolu mu nekk, boo koy commencé di analyser, da ngay dégg muy wax ay wax yoo xam ne même ñi mu bokkal gëm-gëm sax dañ naan non, lii moom bokku ci. Foo nga xam ne kon am na benn partie boo xam ne ci gëm-gëm bi la, ci li muy def, mais am na benn partie boo xam ne day nekk ci loo xam ne feebaru xel bi la. Te boobaa moo xam ne doon wérd, wérd bi mën na ci bañ a nekk dara, mais xam nañ ne que instant am na feebaru xel. Wérd bi xëy na te daxaa wane rek, mais amoon na feebar bi, mais il fallait mu def dara loo xam ne moo koy déclenché. Te loolu souvent comparaison ak milieu bi moo lay wan ne que lii feebar la, parce que ñu duñ jël lépp teg ko ci cadre feebar. Loolu tax dafa am solo. Loo xam ne gëm-gëm la ci benn société, ñëpp bokk gëm ko, yow nga ñoom xamee société bu du dundee noonu, nga ne ah, lii comportement bu anormal la, kon kii daa am feebaru xel. Déedéet, bu dee dëkk bi yëpp noonu lañuy fonctionner te loolu dérangé wul kenn, bal sax ñëpp dañuy tolérer loolu, donc mënoo ko jàppee feebaru xel parce que fonctionnement normal la, voilà.
Kii day laaj suus ak volet, suus ak volet. Mu ne mooy lan ak yan jeexit la mën a jural nit ki koy jëfandikoo? Lan moo taxit mu tax tasaaroo ci réew mi? Lan moo waral mu tasaaroo ci réew mi? Suus ak volet mooy lan? Yan jeexit la mën a jural ki koy jëfandikoo? Lan mooy waral tasaaroo ci réew mi?
Bon, suus ak volet, boo leen ko déggee léegi, li tax mu gën a siiw mooy non seulement dëkk kaw yi lu mel ni Dakar dafa tas, te dafa tas ci milieu yi nga xam ne ñooñ dañoo am alal.
Dafa am benn mbir boo xam ne dëkk yëpp ko méngoo, mooy drogue. Ku néew doole mënu ko dugal ci dëkk. Drogue alal bu bëri moo koy dugal ci dëkk, te loolu ku néew doole mënu ko dugal ci dëkk. Borom alal yi rek ñoo mën a dugal drogue ci kaw dëkk, ci biir dëkk bi, parce que drogue ay milliards la, ay millions la. Donc loolu ñi néew doole mënuñu ko dugal ci dëkk. Léegi suus ak volet, loo tax mu dangereux mooy ay drogue yu bees yu ñuy synthétiser la, c'est-à-dire même ñun ñi nga xam ne sax dañuy yëngatu ci wàllum feebar yooyu, des fois am na yenn substances yi patients yi ci boppam ñoo ñu koy wax, parce que dañ naan la dañuy jël substance boo xam ne xam nañ ko, ñu boole ak beneen substance boo xam ne ñun xam nañ ko, boo ko boolee mu andil benn jeexital ci ñoom, fekk ñun sax xamuñu que ñoom commencé nañ ko jaxase. Si noonu nañuy découvrir yenn feebar yi. Am na ñu tudd ay kush, yenn kush benn boo xam ne ci gi roi kii la jóge Sierra Leone, jaar Guinée, léegi mi ngi Sénégal, muy suus muy volé. Am na ñoo xam ne dañuy jël yamba jaxase ko ak Coca Cola, jaxase ko ak beneen médicament bi ñuy tuddee tramadol. Ñi nga xam ne bu ñu amee yenn méttitu loxo yi, moo xam ne comme ñi nga xam ne dañoo am ay fracture, nga def accident nga damm, ñooñu ay paracétamol mënul seddal seen métti boobu, tramadol na leen jox, ñu tuddee ay palier 2, ay médicaments yu mel noonu moom la ñuy. Te tramadol tamit dafa bon, bokk na ci dangereux loo xam ne boo ko tàmm di jël mën na andi addiction. Donc garab yooyu nañu boole ñu synthétiser ko mu nekk ay drogue yu bees yoo xam ne ñoom loolu la ñuy utiliser. Te drogue yooyu li tax mu dangereux mooy gis ngeen am na scandale yu bëri yu amoon Sénégal, Dakar surtout, ay nit, ay célébrité yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan parce que dañoo tëjoon ci ay appartement di ko jël boo xam ne dañoo am overdose, dañuy dee ci saa si. Boobu moom sa fonction cardiaque yi da ngay arrêté, sa fonction respiratoire yi day arrêté, da ngay li ci ëpp moom overdose moom da ngay tax da ngay dee daanaka. Beneen bi mooy li tax mu law mooy dafa nekk ci milieu ñi nga xam ne dañoo am alal, loo tax te ñooñu buñ koy jël dañ am na drogue moom début mën ngay consommer, mais après mën nga nekk un dealer, da ngay consommer di jaay, da ngay consommer di jaay. Le fait que nag mu nekk ci milieu ñi am alal moo tax léegi mu law day gën a yomb, parce que ñooñu dañuy am facilité pour lawal ko, pour jaay ko ak pour tas ko, surtout ci pays, ci sociétés yi nga xam ne ñu ci bëri amatuñ ay repères. Donc souvent dañuy am ay jafe-jafe non jël lii, boo ko jëlee rek nga fàtte sa coono yëpp, fàtte sa métti yëpp. Waaw, donc dañuy encouragé entre ñoom, moo tax drogue bi léegi du épargner célébrité yi ak personnalité yi, te ñu ci bëri malheureusement dañuy faatu.
Kii day laaj wéradik xel ndax des koy donnante.
Sànq moom laa doon ñëw. Am na cinq maladies psychiatriques, mooy maladie xel yoo xam ne dafa am caractère génétique. Bi ci jiitu mooy bi ma wax sànq, mooy la schizophrénie, mooy feebaru xel bi gën a law ci àdduna bi, te nga xam ne souvent moom ñi taxawal ci mbedd yi malheureusement moom la ñu am. Am na feebar bi ñu tuddee les troubles bipolaires, mooy feebar bi nga xam ne souvent nit ki mooy humeur am day changer, des fois mu dépressif, des fois muy tuddee maniaque, maanaam daal day am kontaan bu jéggi dayo boo xam ne dootul mun contrôler boppam bay def ay jéye, ñuy tuddee les troubles bipolaires. Am na boo xam ne li ñuy tuddee les troubles de la personnalité, beneen ñu tuddee les troubles borderline ak les troubles psychopathiques, ak boo xam ne ñuy tuddee les troubles liés aux substances, mooy li ñuy waxtaanee tey. Bokk na ci feebar yi nga xam ne dafa am caractère génétique. Di nga gis koo xam ne papam da doon naan sàngara, moom mu màgg di tux yàmba par exemple. Am na benn caractère génétique boo xam ne dafa nekk ci trouble lié aux substances yi, loolu tax tam mu dangereux. Donc du ñu wax ne dañuy wàllante, mais dafay nekk sa gène loo xam ne à tout moment bu déclenché wu ci kenn ci famille bi mën a déclenché wu ci keneen, pas forcément ñoo nekk ndey ak baay wala ci doom ak yaay la wala doom ak papa, mais ci biir famille bi bu fa nekkee rek ñi nga bokkal deret yëpp mën na leen dal à tout moment.
Kii day laaj nee na yàmbaa ndax mënees na ko jëfandikoo te du la lor, ndax dañuy wax naan am na usage thérapeutique, mën nañ koo jëfandikoo ngir fajoo ko. Waaye ndax mënees na koo jëfandikoo ba du la lor?
Bu dee li nekk suñu dëkk moom dañ naan déedéet, moom waaw, moom mënees su ko jëfandikoo te du la lor, parce que am na dëkk yu koy def, am na benn ba ñaari dëkk. Yaa ngi doon dégg réew mu Hollande, ñoom am nañ ay lu ñu tuddee ay boutique yoo xam ne dañ fay jaay ay yamba comme ni ñuy jaay cigarette, mais ñooñu état bi da ko réglementé ba nga xam ne dañuy jaay dose bi nga xam ne du andi nit ki benn jafe-jafe. Mais même malgré loolu sax lu ci ëpp comme du dañ ko dosé di jaay loolu te leneen loo jaay lu dul loolu dañ lay andi ay jafe-jafe. Dëkk boobu rek la am, waaye suñu dëkk yi nga xam.